Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Mbokki internet yi ñuy suivre, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Malaw. Gannaaw nag ba mu war a bëri le 21 juillet si diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Malaw Seras nag gëj nañ koo gis, gëj nañ koo dégg. Suñ ne gëj nañ koo gis, chaque jour ñu ngi koy gis muy indi ay rakk, mais ci wàllu làmb gëj naa bëri. Suñ ne gëj naa bëri nag, ci xayma mat na 8 ans ou 9 ans, ndax ci victoire la jógee, 7 ans ci victoire la jógee, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Modja. Depuis loolu Malaw bëriwul, mais mi ngi indi ay rakkam. Tey nag mu war a bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Nandi Fall, di def point de presse fii si seen équipe bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo Babacar, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi leen nuyu, Malaw.
Ah Palma, ñoo lay ziar. Waaw, ñoo leen di ziar si nekk yëpp. Ñu ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm si ñaari waajur, di la Yàlla Yàlla xare àjjana firdaws ak bépp waajur boo xam ne fu nekk. Di ñaanal waajur fi nekk nag lépp Yàlla ba mën a fekk seen njëriñ doom. Yàlla moo ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Yonent bi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant waa benn baraak Pikine ñëpp. Maa ngi di gërëm, di leen sant. Xam ne gars yi ñooy pare li ñu war a pare yëpp, ñooy waajal, waaw.
Mais Babacar, fii njëkkee, xoolal Malaw, xool leen ma Malaw.
Waaw, man ma ko gis muy ñàkk.
Waaw.
Jékki-jékki dugg fii, jug jug di ñàkk.
Waaw.
Waaw.
Gis nañ ñàkk bi ah.
Mais dara, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba dimanche rek.
Yaa ba dimanche.
Waaw, ku xaar maa la na bàyyi ba dimanche. Maa la moom wax si moom yombul fu nekk nii. Bàyyi ba dimanche rek, di ngeen gis lu leer.
D'accord.
Te ku gis lu leer wax. Loolu rek moo si am solo. Yàlla na Yàlla fa cat ba dimanche.
Incha Allah.
Waaw.
Mais ngay bëre koo xam te ne champion la, Nandi Fall. Gis nañ ci dynamique bu mu nekkoon, dem reculer, ñëw bëre ki nga xamante ni moom mooy Papa Boy Djiné, jël Tidiane Faye. Mais ci ñaari combat yooyu ñëwaat na ci def performance. Malaw nga toog 7 ans bëre woo, jël Nandi Fall. Combat boobu Malaw moo ko bëgg wala làmb moo soxla combat boobu? Combat boobu nan la tax?
Ah, combat bi yàgg nañ ko dox maa ngi naan de, xëy na sax Ousseyn mi yaakaar naa yàgg yàgg la ñu invité nañu maa ngi moom plateau ba mu war a taxaw. Xëy na léegi la ko Yàlla dogal rek, moom xëy na moom daa arrière am jëlaat era. Man nag maa ngi sama taalal rek si diggante 7 ans yooyu, amul benn yoon bu ma si wàcc. Maa toog taalal rek.
D'accord.
Xëy na nag ñu xamul xam nañ, xamul, waaye ñu xam xam nañ.
Mais ñu naan perte
Te bu mu ñëwee dimanche, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ xam ne Malaw pare na.
Mais ñu naan perte repère bi, Malaw est-ce que dina mën a jëlaat repère am par rapport ak ni mu gëjee bëre?
Daa fekk munoo.
Daa fekk Mënoo.
Munoo. Boo aayee loolu jaaxal la. Boo mënee, boo dee ba màggee sax. Foo waay jàpp nga bëre.
Kon soo mënee rek mën nga.
Mën nga.
Aja Babacar.
Ba pare.
Malaw, dama la fekk fi nga xamante ni mooy Didi Malika, ngay entraîné lu metti, nga ne ma: "Babacar, damaa bokk ci làmb, dama war a ñëwaat ci làmb."
Ba pare, ba pare.
Ñu bëri jàpp ne Malaw génn ci làmb, nga nekkoon ko di préparé lu metti, di waaj. Da nga li nga doon waaj wala la ak ba pare adversaire bi la moo leen boole yéen ñaar?
Moom Babacar, ba ma nekkee làmb léegi, ba mu si jógee mu metti, ma xam maa dugg, xam sama joob la, sama liggéey la. Munu ma taxaw di ñaan, munu ma def dara. Damaa gëm sama bopp. Ba ma demee sax ba dëgër ba dëgër, ma bëree moo jaar daan ko. Affaire yi defaat retour, ñu toog yàgg bëréewu ma teew, dama toog ma toog sama ruq. Ma mosuma toog 2 mois yu ma entraîné wu si biir 7 ans yi. Bu dee benn séance sax naa ko def. Loolu moo si am solo. Te su ma ñëwaatee dinañ xam ne Malaw mi toog woon di xoolal rek. Xam nga 7 ans mënu ko bëree pare ñàkk. Am courage boo xam ne bi ngay ñëwaatee loolu yombul. Te man Malaw mi damaa pare.
Ndaan bi moo may téye si kàttanu Yàlla, Yàlla ma Yàlla
Mais nga toog daan Modou Dia, nekkoon ci dynamique ba daan tey jóge si victoire, toog lu benn 7 ans bëri wala moo waraloon loolu?
Waaw, mais léeg-léeg xam nga rek li si nekk laxasu bëri na ba ñu koy baaxal, mais boo xoolee promoteur yi tamit xëy na dañuy dem ba yaakaar ni sax Malaw làmb da koo bàyyi ginnaaw wala dara wala ay supporter. Man dama bëgg xam leen, man saa mu bëree mu fees, Yàlla ko def si man. Làmb ji li muy bëri bëri kenn mos coow. Su ma soo ñëwee benn baraag diggante Yëmbal dama ko bëgg a Pikine ak seeguma. Waaw, ko Yàlla ba cat bu bis boo fekkee combat Malaw muy débat, da nga xam ne Malaw faale wu mbëri mag yi sax te toog naa 7 ans bëri wu ma. Xam nga moo si ëpp solo nekk si xolu doomu aadama yi ak loo xam ne gëm ko si yow. Man bañ may gëm du tey, ay preuve yu leer laa def ba ñu gëm ma. Kon ñooñu ñu mës a xaati xam nañu Malaw moo ngi nekk si li mu war a nekk. Xëy na gëj na bëre, gëj na def lépp, mais teewul moom mooy entraîné. Entraînement mooy lépp. Te maa ngi koy def. Musuma toog 2 mois yu wóor yoo xam maa ngi ko toog rek di seere sama yaram. Non, non, dama jàpp ne bu dul làmb sax sama carrière ni day sàmm carrière am. Ngi boo jëm mag wala nga jëm toll fenn bi, am na loo xam boo mënatul rek yaa sonal sa bopp. Damaa bëgg man su ma fu ma bëgg a dox dem fa, ma dem dox ko sama bopp. Da jarul sax mooy yónnee, damay jóg rek dem doxi ko. Te loolu la am solo. Te loolu lu la ko may nag, entraînement ak gëm sa bopp moo la koy may. Bu làmb kese, àdduna lépp lépp kii la, xaru la. Àdduna lépp loo si xaru wala doo ko jot. Muy yéen ak muy man ak muy kenn ku nekk sa liggéey nga nekk, li ngeen nekk mooy seen liggéey. Ku si xaru loo am dara, ngëm-ngëm moo si àggale dara. Te man gëm naa ko de, barke Seexul Xadim, gëm naa ko, dama koy jëli.
Mais si say wax da nga naan dañ maa bëggoon a génne làmb ji. Loolu gis naa la nga ko wax di ko wax, loolu lan la, lan moo tax nga ne jàpp?
Waaw, mais tamit dañuy xool ay promoteur nekk fi tey, bu ñu lay waxaale combat sax, xëy na lu arrangé mbër bee la ñuy wax, yow lu lay arrangé du la ko wax. Xëy na sax dañuy bëgg a tëgg sax ba bëgg ngay nangu yenn yi, mais lu tax sax ñu fekk si la si.
Waaw, maanaam daal yow sa bëgg wax maanaam dañuy tëgg, li ñuy tëgg mooy mbër la ñuy, adversaire bi la ñuy tëgg.
Làmb Làmb dafa am solo.
tëgg Malaw.
Làmb, mbër bu def dara si làmb ba toll fenn fi, gis nga lu mu métti métti, bu dee kii sax mën nga xam ne ñaari victoire war na ko fi mos a dugal si làmb wala ñetti victoire. Kon da nga koy boolaa si làmb, bu ko si beddi, boo ko si beddee day ñaaw. Ndax xale yooyu tey bu ñu calculé mag ñi fi nekk nii, dañuy nekk ci mag. Ko ñoom bu ñu leen beddee day ñaaw. Comme nañuy calculé xam ne ñi fi nekk nii ñun ñooy doxalal xale yi. Ñu fa fekkoon suñuy mag di bëre ñoom, di bëre ñoom bu ñu mën a génn. Kon ñoom dañu fi fekk pour bëre ñun. Boo ñu bëree nag ba xam ne benn mag mënatul dem, ñu xam ne mag mënatul dem, ñu bàyyi ko. Mais la nga yaa ngi fi, dañ la war a bàyyi ngay bëree. Ndax boo si nekkatul rek ñu xam nekk ndax am na ñoo xam nekku si ñu ñu bàyyi ñu bëree. Ñun xam ngeen bu baax, am na ñoo xam ne maa la leen gën a pare, foog ñoo leen di bàyyi ñu bëree.
Mais Malaw bu décidé lañ gis, lan moo tax da nga jàpp ne 7 ans yi nga toog te bëri woo, da ko war a woon Nandi Fall? Malaw bu décidé lañ gis.
Gis naa ni Fall, man maa am lu ma bëgg a wane loo xam ne daa am lu ma gëm, dama koy man li ma gëm, man li ma gëm, man li ma gëm, li ma gëm, sama bopp laa gëm, gëmuma ko si kenn. Daa am benn loo xam dama ko objectif boo xam dama ko gëm te dama koy wuti. Yaakaar ma si kenn, xalaatuma ko si dimbali, xalaatuma ko si wàllu. Xam nga laa si xalaat? Sama ngëm-ngëm. Te sama ngëm-ngëm, billaay walaay, dina ma àggale fu ma jëm.
Mais tey bu xeexee gi luñ mën a xaar?
Non, du xeex.
Lan la?
Du xeex.
Nee na moo dàq bëre, moo la dàq xeex.
Yooyu ay wax la rek. Ay Malaw moom booy taxaw naa maa ko dàq bëre wala maa ko dàq xeex. Ñi xam laa ma xam nañu. Kii day ñëpp xam nañu lu muy def.
Day yor.
Jarul wax.
Day yor.
Te bu yoroo daan ko jël bu rëy.
Te bu yoroo.
Ma daan ko jël bu rëy.
Bu la wooyee ci xeex?
Non, wooy xeex moom man damaa ko si woo si lépp. Bu xaar, bu xaar, man lu may naa xaar si moom. Amul lu may xaar si moom, maa koy woo si lépp.
Arbitre bi sifflé, mën ngaa dal ci kaw.
Yàlla Yàlla defal jàmm, lafal ñu cat rek. Xaw na ja Yàlla defal jàmm, lafal ñu cat. Nga xam ne Malaw bi benn Malaw ngeen di wax, waaw. Waaye du Malaw bii ngeen xalaatoon ni moo toog 7 ans bëriwul wala moo toog 6 ans bëriwul. Man su ma bëree moo dina mel ni dimanche daal ngay bëree. Yàlla Yàlla defal jàmm Nice.
État physique bi.
Man maa pare si lépp, si côté bu nekk dama see pare. Su ma la waxee, xam nga yow nee nga ki nee na jël si na ma fekk may entraînement, jël si na ma fekk ma may entraînement, fële keneen ak keneen jël si ma fekk may entraînement, te musuma découragé wu. Te boo fekk na amuma combat, waaw, bu ma reeree maa koy defal sama bopp, su ma añee maa koy defal sama bopp. Fi am na xam nga moo si gën a wóor, wér gore wéetalu gore. Te man fi ma ñeme jëm naa ko, damay wér gore wéetalu gore. Te mbedd bi ma jëm nii, billaay walaay, gisuma ku ma koy xëy. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm rek.
Mu ne bu ñëwee moom day tas écurie bi, soxlawu la sax, ama mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi.
Non, tur lay mbubboo. Ñu bàyyi ñoom moom, ñu bàyyi bëre ay kenn si salle bi di tudd keneen ak yow, amul sens. Yow bi ngay bëre, jéem a lijjanti loo ko loo mën si moom, moo gën ngay tudd diw ak diw ak ku nekk am nga lu la tal.
Mais ama lay indil nag.
Non, loolu ala kul ala. Waaw, loolu mu indi kan moom indi.
Ngeen contact yu
Waaw, mais ku mu indi kan moom indi. Ñëpp xam nañ yow écurie Fallaye ku fi bëre ah mun na la indi.
Mais kele bi yéen ñaar waxtaan ngeen ci.
Non, loolu problème ma ama Malaw lu nekk si bopp bi nii du ay kele. Malaw yaram bi foo si laal day bëree. Loolu mu bëgg def ko see xel.
Affaire bi fii la.
Barki Seexul Xadim, dama ko mën. Aar bi ñuy def nii, kenn daaxuma ko. Xëy na nag Yàlla moo naan doomu aadama nii la mbiram di jaar, nii la mbiram di jaar. Man de fu ma jaar loolu damay nangu.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, 1xBet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.